Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Médoune, pënd bi wureegul diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Ñoom ñaar démb def nañ seen dernier face à face. Kàddu yi fa jib, yaakaar naa ne sénégalais ak amateur yëpp déglu nañ ko. Gannaaw ba nga xamante ni bëri nañ coow li bari, Siteu am deux victoires, deux avertissement wala trois avertissement.
Trois.
Trois avertissement, Modou Lo am deux. Modou Lo yóbbu ndam li, Siteu def recours, CNG confirmé li nga xamante ni moom mooy victoire bi. Ñu defaat appel, appel bi génn na sànq, CNG confirmé waat victoire bi. Tey nag ñu ñëw fekk fi Djily Seck, naan loolu sax ay ree la ko def, ndax damaa wax rek mu reetaan. Fekk ko fi kër Siteu, fas yéene waxtaan ak moom ci appel bi nga xamante ni defoon nañ ko, waaye waxtaan ak moom tuuti ci combat bi ni ko Siteu abordé, ndax moom am na fierté ci mbërëm. Djily Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw sëñ Lamine, maa ngi lay ziar, di la nuyu yaag suma grand Médoune, di kontaan seen déplacement bu baax. Xam nga, di wax ne ñoo ngi nuyu jàmm gën yëpp, di sant bu baax a baax a baax a baax nag, di kontaan si ñoom. Jàmm gën ak di ko wër, bloc 16 bi yëpp ba Tëngéej, gis nañ taxawaay, kontaan nañ si ñëpp, di wax ne waaw, bienvenue quoi, dal jàmm. Acca.
Daf mel ni yaa ngi toog di Dionewar nekk sa ginnaaw. Dionewar da ngeen ko mujj andi, toxal ko, indi ko jàmm gën.
Non, li yàgg na fi. Dionewar a ngi nii, île bi yëpp fii lañ doon defee open press bi. Fii lañ doon defee open press bi. Hôtel la ngi nele fee nga doon defee.
Waaw.
Émission bi yàgg si te loolu moo ngi nele si kanam.
Wax nga dëgg, place kii Pulo.
Place Pulo.
Waaw.
Pulo forom Dionewar, borom Yalmin.
Waaw.
Waaw, Dionewar a ngi nii, fii dafa neex de, Lamine.
Dionewar a ngi nii.
Billaay, dafa garaaw.
Dëgg la.
Waaw, dëkk bi feneen la. Dëkku Aliou Kayre bi.
Dëkku Aliou Kayre. Si bëri ngeen ak Modou Lo. Avant combat bi am na noo ci doon waxee. Combat bi bëri nañ ko, ñaari mbër yi. Sa mbër ci nga mën a wax ni mu abordé combat bi, ndax kontaan nga ci?
Satisfaction totale. Total, total, total. Parce que Lamine, xam nga olof danaan nag bu ñuul boo si amee soow mu weex jëlal.
Waaw.
Mais lii nekkuloon nag bu ñuul si ñun. Maanaam kumpa la woon boo xam ne si nit ñi ñëpp jàpp nañ ne ñun mënuñu si affaire bi dara, te ñun ñu uteeg ñoom gis-gis trop, jàpp na mën nañ si dara. Parce que ñun coono yi ñuy daj suñu làmb, métti yi ñuy daj suñu làmb. Non, jëluñu benn làmb ngir daanu wala duy ñu stade bi di yéene suñuy nit ay jooy. Ñun Lamine, jàppal ne Siteu làmb ju mu jël à 100 %, ñun gëm nañ ne dañuy am ndam. Parce que ñun suñu bis ni ñu koy préparé dafa métti. Fii ay weeri weer ngay gis gars yi fanaan, soo wàccee nii si suuf ni mel nii rek, am na mbër yoo xam ne dañuy préparé combat ba semaine bi seen buntu kër du mel nii. Te Siteu, gis nga làmb ci passé na bu yàgg, mais yaa ngi gis te da nga fi guddee ñëw. Kon loolu sant la, mais moom it bi mu ñëwee rusloo wuñu. Ñun lépp lu ñu bàyyi woon di ko topp wala lépp lu ñu coono bu ci daj, moom bi libéré jotee daf ñu libéré. Parce que Lamine, ñuy waxtaan ko waa làmb ji ñaata weer la? 7 mois, 8 mois. Bi muy doog a taxaw dañ ne woon combine la.
Waaw.
Li taxoon ñu ne combine la mooy dañoo jàpp ne Modou bu demee bay jël Siteu ak moo ko mën fuuf, bu demee ba ngay jël nii rek, Modou dafa pare pour bàyyi couronne bi.
làmb
Te Modou Lo bu amee couronne bu muy maye, am na ñeneen ñu ngi koy may. Yaa ngi dégg, làmb ji di jege, di jege, di jege ba signature yi am, Siteu ñibbisi, ñu gis Siteu xam ne carrément kii préparé na, ñu ne daf ko rus, neexul, dañoo rusante. Ñu bëgg a yàq di communiquer si loolu.
Waaw.
Ñu jógewaat si communication boobu, delluwaat si ay yow Siteu da nga doon gis sax ku fi am problème sax internet bi da ngay dégg ñu ne Siteu bu fekkee problème bu garaaw la, police wala dara, cybercriminalité, da ngay dégg ñu ne Siteu de moo problème diw, parce que jàppoon nañ ne Siteu dafa am problème bu mag si affaire bi. Te Lamine, wallaahi ñun suñu jëmi bopp, ñun suñu jëmi bopp, yow keroog bi nga ñëwee Dionewar, ñu toog, yow war nga xam ne ak ni ngay xamee làmb, yàgg ci làmb, war nga xam ne ñii nii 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 xalaatuñ sax, amuñ xel ñaar. Parce que soulagé bi nga fa fekk gis nga ko. Waaw, parce que mooy dañoo dugg ci loo xam ne àdduna yëpp dañoo mënuñu si dara, suñu mbër dem làqatu waajal. Damay dégg ñu naan Siteu wax kese, wax kese, wax kese. Làmb ji Lamine, Siteu yim si génn di si wax ñeenti yoon la. Benn bi bi muy jógee Amérique la. Boolewuma si bi nga xam ne moom ñoom Aziz Ndiaye la woon seen.
Waaw, boobu foofu la, waaw.
Loolu ci téléphone am la. Mais bi mu ñëwee di wax ci làmb ji, bi muy jógee États-Unis la. Ak seen première signature. Ak deuxième signature bi. Ak keroog bi làmb ji jeexee, Siteu toog si plateau bi. Ak xanaa kii bi mooy bi ñu defoon à bi.
Dionewar
Non, pas Dionewar bi. Xam nga yooyu moom ay wax far force la. Mais comme ni làmb daan amee, Modou Lo champion boobu, ñaata interview la def si combat bi? Ñaata interview?
Ah, da doon jaay combat bi.
D'accord, dama ko nangu. Mais pour mu ñun dama lay wax ne maanaam nit ñi luñ bëgg a wax loolu la ñuy wax. Suñu mbër kenn gis ko mu wax.
Mais ñëpp nee nañ wax la am si combat bi, wax la am si combat bi, mais moom dafa daw lalu ji. Te biir laloom boobu da ko may lu bëri. Siteu dafa bataay Modou Lo si préparation bi. Siteu dafa jóge États-Unis, ñëw indi fi yaram bu bari, géant, ponkal.
Waaw.
Ñu ne nii si semaine ba mu dem Gambie, ñoo ànd bi muy dem, gunge naa ko. Man sama jëmmi bopp rek dama defee woon ne loolu lay yokk, toll ni Bombardier ñëw. Mais ñun ñi ñëpp daf ñu réer. Bi mu delloo Gambie, ñun pour ñu chaque jour mën nga wax ak moom téléphone, mais doo ko gis.
Te yéen a ngi Gambie?
Non, pas biñ nekkee, man maa ngi fa jógee jour combat Balla Gaye Tapha Tine.
Ok.
Lañ ànd ñibbisi. Ñun ñu bàyyi ko fa. Biñ ñibbisee foofu noonu, mënuñu tegaat bët Siteu, du appel vidéo, du dara, ak niñ mel ak Siteu. Téléphone rek nga koy mën a jot, appel WhatsApp. Ñun sax daf ñu nëbbu boppam, nekkee Gambie xeetu coono yoo xam ne man Lamine Magalu Touba bi ma ne bi ma jàkkaarloog Siteu, man dama waaru, parce que ama tax mooy dama defee woon ne lim indi jëlee Amérique noonu da koy yokk.
Ok.
Léegi nag Siteu dafa nekk Gambie di fa rey boppam, di def coono yoo xamante ne maanaam mënuma la wax. Gis nga ni mu tolloon. Mu wàññeeku ba ni mu toll keroog gi nga bi ngay ñëw janwaar, comme Siteu nekkul moo war a bëre. Te boobu laa mu ñetti fan si des. Mu wàññiwaat. Léegi nëbbatu boobu, xam nga lan la si def Modou Lo?
Waaw.
Mooy Modou Lo njëkk na ñoo dajeeg moom signature, mu gis Siteu am état, moom mu am nu mu xaw a toll.
Waaw.
Bu ñu ñëwaatee, Automatiquement day wan ni Siteu maa la dàq am, maa la dàq nekk si état junni yoon, gën laa ñeme entraînement, parce que moom lépp moom lañ ko jox.
Mu yokk.
Léegi Siteu si biir nekk gi mu nekk Gambie di rey boppam di jeex endurance, mi ngi leen di envoyé ay vidéo yoo xam ne ay 4 mois la si ginnaaw, yoo xam ne moom si toll nii nekk si ay salle di njaab. Fekk vidéo yooyu mën na passé 4 mois, Siteu mu ngi si leneen. Bi ñu ñëw fii di signature, ñu xëy ne ñaari mbër yëpp li ñu yor nii duñ ko bëree, dañuy wàññi. Boobu Siteu fekk na mu wàññi, mu def li muy def ba pare, bu làmb ñu nekkoon jour boobu da koy bëri.
Mooy bu TFM.
Bu TFM bi.
Waaw.
Boobu fekk na même suti ni fekk na mu dee. Siteu ñëw na fi benn jour boo xam ne am na ñu toog fi duñ ma bàyyi ma fen, lu mu daj ci ay préparation, même bu ko Modou Lo jàppoon di ko duma sax mënu fa daj lool, parce que jëlee na ci bëñ bu dem. Siteu ñëw na fi jëbi nii, bi muy ñëw ñu war a def suñu répété bi, jëbi fii yëpp dafa dagg, kanam gi neewi nii sadd. Lendemain combat, jour bi Reug Reug di xeex combat bi moo ko Anatolie fajar googu, wallaahi bi ma gisee Siteu fi maa man yërëm naa ko yërëm goo xam ne du ma ko yërëm jouru làmb, parce que ma xam ne làmb coono la. Mais loolu lépp nag dafa xam ne nit ñi di wax, mu dam noppi, boolewu ci ay wax. Waaw, dam liggéey.
Maanaam communication boobu noonu daf ko doon motiver.
Dimbale. Ñu bëri ñoo ngi doon defe ne yee dañ koy xam nga dinañ ko loolu dina ko teg dara.
Waaw.
Tey bi ma dajeeg Père Bécaye Sarax maa ngi ko koy wax. Ma ne ko bi signature Siteu passé, mooy bi ñu def à distance bi noonu.
Waaw.
Ma ne ko dama la seetaan, ñëpp dañ ne Siteu bu bëree nii du ko baax, dafa mer, lii du xam nga warul sportif, warul excité nii affaire yooyu. Ma ne ko yow rek laa seetaan. Nga ne Siteu ku jàpp ne lii da see mer, yaa ngi jub. Boobu fii lañ toog si benn TikTok nii, ma ree, mais ma ne Père Bécaye nan la war a xamee lii moom? Parce que dara safu ko ci loolu. Mais Siteu dafa toll foo xam ne niñ ko naxoon ci làmb, moom nax yooyu moom dafa jot nii pour di ko nax mbër yi. Parce que dafa dund ci làmb lu ne. Lamine, am na ñoo xam ne dañoo judd rek am staff bu baax, am conseil yu baax, ñëw tege si yoon. Ah d'accord, kookoy ki ñu yaree si biir kër, ki nga xam ne papaam ak yaayam moo ko yar. Mais moytul ma ki nga xam ne dafa yaroo foo xam ne yàqoo fa dafa yomb, mooy ki yaroo ci mbedd mi. Kooku ay réalité lay am, da koy xam nii. Ñun tamit si mbedd lañ yaroo, waxin la mooy si jàmm gën fii, fii lañ doon toog ñun ñëpp si kaw télé bi, tableau xaalis noonu ba fajar. Fu ne ñu dugg fa. Ba si Siteu làmbam looloo ko dal, dana bëreet ñu naan jiili day tëgg rek Siteu di fecc, du noppaliku, li muy fournir dafa bëri, li muy nii dafa bëri.
Waaw.
Sax làmb bu ko defee ñëw du ñu jig. Bii di ñëw ñu réunion waat, mu ne bàyyi na ko, bu ñëwee mu koy defaat. Mais gis nga bi ko bàyyi jotee, Siteu bu stade bi yëpp doon màbbu, instant bi talul sax loolu, du gis kenn ku dul adversaire am. Man mi koy tëggal daf ma daan sonal si ay répété ak ay nii. Siteu léegi maa koy sax soñu gaan nañ def ni yow nit ñi dañ lay xaaree baax. Moo tax bu may gis nit ñi naan fecc rek wala dara, damay ree, parce que nekkatul sax si loolu noonu. Loolu da ko def na ko ci dëbeem. Ñi koy nax, nax nañ ko ba pare, ñi ko doon jaay doole jaay nañ ko ko ba pare. Li des si làmb nii, bu naxee di am ñooy naxe, bu jaay doole di am ñooy jaay doole. Ki bëggul nag, kooku kenn mënu ko convaincre.
Ki bëggul lan?
Mooy ki bëggul. Ki nga xam ne Siteu neexu la, du sa mbër.
Nanguwul.
Yow kooku lu mu def lu mu baax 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 du baax si yow. Mais ñun li Siteu def, ku ko xamul xam nañ ko, parce que dafa ñu ko yaaw jaal, dafa ñu ko bëri RFM. Modou Lo lañ doon bëreel, ki nga xam ne dañ koo tagg ci lépp, te liñ ko taggee lépp nekkul dañ koo neexal, moo ko fi liggéey. Moom lañ doon bëreel, mu ñëw jàpp suñu ay nawle, daf leen noo xam ne ñëpp dañoo jàpp ne comme que ñii la, ñetti ñii la tegale, muy Eumeu Sène, Boy Niang, Ama.
Kii kon bu jàppee Siteu lii sax du làmb. Moo tax au début nit ñi nangu ñoon combat boobu. Mais boobu ñun ñoo ngi xam ne Modou Lo dina daj ci làmb ji loo xam ne moom li mu tegoon Eumeu Sène dina ko tegoo fii. Li gën a metti Eumeu Sène Modou Lo la de. Mais Modou Lo li koy gën a metti te dootul fay bu ñu waxtaanee rek lii la mook Siteu bi.
Mais Siteu ni mu abordé combat bi, yow d'accord nga ci à 100 %? Tax Modou sax créé na ko benn tour démb, yàlla daw.
Bien sûr, lendemain combat. Yàlla daw bu baax.
Waaw.
Xam nga lu gën a metti si xeex? Xeex ak ku la mën sax mu lay duma neexul. Xam nga lu neex? Xeex ak koo xam ne jàpp nga ne yaa ko mën, jàpp nga ne napp nga ko ba xeex jot mu lay duma te doo ko laal, loolu day dagg xol. Waaw, mais Modou Lo boo xoolee ñun Lamine làmb ji dañ see rafetal lu ne Siteu li tax kenn waru ko wax ni dafa yara di ko wala dara. Bu fekkoon tey Modou Lo da ko jàpp daan ko jël bu leer, barki Seexul Xadim day yëkkati mbaxana mi solal ko Modou Lo, bu bëggee sax mu raam. Mais ñun mënuñ jàpp ne ñoo am victoire. Affaire bi nekk appel bi nee nga génn na tey.
Génn, waaw.
Mënuñ jàpp ne ñun ñoo am victoire, joxuñ ñu ko, ñu dem def suñu recours, joxuñ ñu ko, ñu dem def appel di xaar signature am si digg bi Siteu di kon su boobaa jaratul tax CNG di joxe. Mais dañu waroon xaar ba CNG génne verdict total. Mais CNG Lamine 10 personnes newu fa de. CNG ay ñeenti pas fa ne, ay cinq pas. Duñ toog foofu yor seeni big ak seeni feuille bind lu leen neex. Loolu boo ko tëgg àdduna bi gis ndamu Siteu, àdduna moo ko gis. Lii benn bureau la rek buñ toog si kayit ne lii moo am. Barki Serigne Saliou Mbacke, Siteu démb kaamil la indi. Ku waatoon bu Modou Lo waatoon foofu ne moo daan Siteu joxot koron bi. Ate booboo gën a leer fuuf. Amul mbindeef bu lay wax Modou Lo moo daan nga teg kaamil si wetam ne ko waat ko, parce que ñun ay julli lañ, loolu lañ mën a wax. Li nga xam ne jàpp naa ne nit moom sañu koo non di wax lu dul am, loo xam ne amul ba pare di waat si kaamil. Loolu laa jàpp, donte am na ñoo xam ne moom dara keeru leen. Mais wallaahi buñ bëggoon Siteu solal ko mbaxana mi.
Non mais jii dafa am lu ma la laaj.
Maanaam li ma bëgg a wax mooy.
Balaa ñuy ñëw ci àtte, balaa ñuy ñëw ci àtte bi, maanaam yow est-ce que demoo ba benn moment ci biir làmb ji nga bëgg Siteu songi ji wala Siteu dem bañ a génn bu moon même bu Modou Lo bu koy sëkkatal mu bañ a génn? Demoo benn moment yow nga bëgg loolu noonu?
Yow wóor na leen ne man tëggkatu Siteu laa, mais wóor na leen ne sama xarit la. Waaw. Maanaam damay xam si moom lu bëri lu ñu bëri dul xam si làmbam, parce que dañuy waxtaan. Maa ngi koy wax ma ne la Siteu.
Appel bi mu ngi nii. Appel baa ngi noonu, ñoom ne ci liñ sukkandiku.
Non, appel bi Lamine jarul sax ma ko appel bi wóor na yàlla tey damay mel ni pimpe appel bi xam nga moom la laayam la gerte caaf mu doon yëy léegi ëf, parce que ñun foofu bu ñu fay xaar dara dañ ko fa gaaw a am.
Ah mais lu tax? Mais souvent seen wax Souvent da ngeen di wax wax yooyu nag.
Tey laay wax li tax. Xam nga tax?
Waaw, Siteu day déranger.
Waaw, léegi dama la bëgg a wax.
Waaw.
Lamine, ñun dañu sonn ci nëbbatu beeg rafetal bi. Dañuy rafetal nag ba léegi parce que àdduna lépp rafetal la. Parce que fii lépp loo fi sañ bay wax ñu sañ na leneen lu ko raw, dañu wax leen loo xam ne gëmuñu ko wala loo xam ne mer lañ koy waxee. Liñ lay wax nii moo nekk suñu bu ñu wéetoon léegi caméra yi fay si biir néeg bi, loolu laa lay waxaat. Làmb milieu mafia la, milieu lobby la. Ñu wax ko rek fii xoola muy mbër mi, ba ci ménagère bi, ba ci promoteur bi, ba ci amateur bi. Ku ci nekk sa intérêt ngay xool, parce que amateur bi nga keroog bi ñu jaayee bee 10 000, amateur yëpp a aalu. Intérêt lay xool mooy ne bee bi wàcc. Promoteur bi intérêt lay xool. Bu la mënoon a booleeg léegi Bombardier mu rey la sax, du xool ndax làmb ji kii da lay rey, da koy tëgg parce que recette ba lay xool. Ok, kon làmb milieu intérêt la. Mais Siteu yàlla dafa dogal mu juddoo ci dëkk boo xamante ne bu ñu waxee dëgg rek jàmm gën fii. Man awma benn kër goo xam ne mën naa la fa dugal dugg fa nii mu war a mën a kër gi boo ko fëggee 500 millions, borom alal ku yor 500 millions moo ngi fa di nelaw. Non non, amu fi. Maam ñi fi nekk ñëpp ay der lañ nag, namuñu dara. Ku ñëw fi ñuy fekk, kuy dem fi ñuy bàyyi. Mais ñi fi nekk ñëpp sutura la ñuy dundee. Bu ñu dépasse tey bi non bu suba bi xaaru ko fa, dañ koy lijjantiwaat. Siteu juddoo foofu, moom mu dund loolu. Siteu gën a ñeme xiif si àdduna parce que dañoo yàgg a nekk nii ñuy fande.
Mais su ne ñeme xiif xaw na maa dee.
Ñeme tàngaay. Keroog ba nga ñëwee janwaar ñu def émission bi pare, jour open press bi si guddi gi muy tëddi, ngeen war a yeewu 6 heures du matin war a defaat beneen émission bi ngeen waroon defaat. Lan nga wax boobu 4 heures jot na, nga ne kii est-ce que bu tëddee dina jóg? Man la Lamine kii war daa xa yeewu ci àdduna. Moo leen yee.
Waaw.
Bi ngeen xëyee fajar gi. Parce que yooyu da koo dund, réalité da koo dund nii, yàgg a fanaan biti, yàgg a lekkee si kër, mais yàgg a ñàkk a lekkee si kër, xam nga yàgg a fanaan si mbedd, maanaam dafa dund rii. Moom laa lay wax sànq ne la ñun li tax suñu ñàkk a jàng wala dara mënul feeñ, nit mën nañu foog dof, mais lu ñu xam nit xamu ko, parce que ñun yaroowuñ ci ay kër.
Mais da ngeen di wax Siteu day déranger.
Moom laa lay wax, dañu yaroo ci mbedd. Moo tax lu ñu nit ñun tey boo ñu doon neexal sax Di wax wax boo xam ne du dëgg si yow, di wax si ñun lu rafet sax, bu dee ay neexal la, dañ koy xam nii. Barki Serigne Touba, boo doon wax si ñun safaan, bu nekkul ci yow, bu dee intérêt la, dañ koy xam nii. Parce que loolu dund nañ ko, ay réalité loo xam ne foofu bu fa nit jaaree pour mu yàqu moo gën a yomb mu baax. Ñun Yàlla daf ñu fa jaarloo ba pare baaxal ñu. Siteu départ zéro ñëw ba fu mu toll, mu dëkk fu mel nii, tuxuwul, deful dara, moo ngi fi toog. Amul benn nit bu nekk si ginnaawam bu yor ay millions bu ko mën a defal ay enveloppe 200 000, ay 500 000, di ko jox ay nit pour ñu génn si ay télé ne kii war daan. Yoruñu lool. Ñun xam nga lan lañ yor? Ku ñu mën a waxal te Yàlla tax, li nga gis sa trahi bàmmeel nga Ku ko mënul nga noot.
Ah, yooyu da ci am.
Lamine, yow si làmb nga ne.
Ah.
Am na ñoo xam ne si jouru làmb ji.
Waaw.
Barki Serigne Touba, àll la ñu waxee. Siteu da leen bett. Siteu bett nañu, Siteu tey yéem na làmb.
Waaw.
Siteu nii, Siteu nii.
Waaw.
Bi ñu xëyee bay war a dugg dugg, appel yi war a daw daw, leneen lañ wax. Mais li Siteu daf nii, ñaar daf si am, waroon nañ tagg Siteu si exploit bu mag bu mu daf. Mais deuxième, Lamine, ñun xoolal ni ñuy jiiñee ñee, ñun dañoo indiscipliné, ñun dañuy yabaate, ñun teeñu. Làmb ji toll noonu, Siteu am loolu ci Modou Lo. Lamine, yow xalaatoo woon stade bi màbbu wàcc si biir ñu sibile? Parce que avant làmb ji yu mel noonu sax nii lañ la ko doon deewee, parce que làmb lépp tegtal la. Wallaahi, man moo tax arbitre yi du ma leen wax dara, parce que avant làmb ji nit wax na ma loolu par téléphone, te ku àdduna bi yëpp xam la, mu nekk ci milieu làmb. Wallaahi, ne ma mën ngeen assurer dara? Ma ne ko lan? Mu ne ma bu Siteu daanee première site bi, est-ce que mën ngeen a bañ a bërewaat? Ma ne ko mais loolu Tyson defoon na ko fi, loolu CNG loolu mënu ne. Ma ne ko bu Siteu amee kay, bu ñu demee VAR dina leer, parce que làmb ji am na VAR. Boobu comprendre ma li muy bëgg a wax normal. Parce que dama jàpp ne bu Siteu amee, bu ñu demee VAR, ku gisul loolu di nga gis. Mais Lamine, amuñu ku ñuy jox ay enveloppe si suuf ak yooyu.
Loolu daf ci am.
Loolu rek, loolu doo nga am ci làmb nag.
Mais làmb ji nii, kan moo ci joxe enveloppe? Kan nga yaakaar ne Modou Lo? Xanaa yaakaaru man dana jël ay enveloppe.
Non, waxuma tur ba léegi de.
Waaw, wala ay supporteru Modou Lo.
Tur ba léegi, dama ne la ñun amuñu ay enveloppe bi ñuy xëy lu mat 20 enveloppe, 250 000, 250 000, 500 000, jox ko ay nit pour ñu génn ne yaa daan. Amuñu ko. Xamal tax ma wax la lii.
Su boobaa ñan lañ koy jox? Ay reporter lañ koy jox, ay chroniqueur?
Kuy wax si mbedd kay, kooku ay waxam daa dem fenn. Man kay kuy wax si marché, man tax wax ñii di yor micro ak di wax si kii yor micro, Kuy génn si média, Kuy génn si média laay waxal, parce que xamal tax ñi nekk si mbedd mi, Lamine, keroog dama dam Brioche Dorée Ngor.
Yaa ngi accusé. yaa ngi accusé.
Xaadim ñoo ànd. Wóor na Serigne Bamba, may jënd foofu ay reer. Maa ngi fekk foofu werante bu mag. Am na benn gaan xamee na ma, ndax moom may xool rek, mais ma aju rek. Mais maa ngi fa fekk ñuy débat, ñii naan Siteu dafa def lu baax. Exemple, li bëree yoon la, ñii ne li bëree du yoon. Am ñoo xam ne waaye Siteu, am koo xam ne mi ngi wax sax bay wax leneen loo xam ne man loolu yaakaaroon naa ne mënu ma ko muñ. Mais dama ree, jël li may jël ba nii, waxuma ak ñoom si dara. Man xam naa ne dinaa départ tuuti, waa ji ne leen kee mooy tëgal Siteu. Mais noonu laa demee. Te wallaahi boobu ñoo bokk fuñ ne ñun ñëpp.
Mais loolu mënul ñàkk nag.
Mais voilà, loolu laa lay wax. Xam nga tax wax boobu, loolu laa lay bëgg a expliquer. Xam nga tax tontu ma fa safuma. Loolu commentaire la, mënul ñàkk ci àdduna. Li fi gën. Am na ñu ne, am na ñoo xam ne dañ ne loolu baaxul. Kon loolu kenn mënu ko dindi ci temps. Mais man kuy yor di la seetaan nga mën a influencer. Am na koo xam ne ay bëtam may na ko de, mais xelam jàpp na ne yow xam nga làmb, loo wax rek loolu la.
Mais
Fat fat créé nañ fi ay sites yu bees teel a wax te Reug Reug moog Sa Thiès bi mu fi defee quatre appuis.
Waaw.
Xam nga Modou Lo daanaatul Siteu, Reug Reug daa daanaat Sa Thiès jël bu leer, donte Sa Thiès a njëkk a daan. Xaaruñ sax CNG. Ci guddi gi lañ invité Sa Thiès plateau, ñuy wax ci làmb yëpp ne Reug Reug def na quatre appuis. Yi may wax nii nag ay fait la yoo xam ne réalité la, bu dul du dëgg rek, bu dee du dëgg rek.
Ku dem YouTube gis ko.
ñu ne ma Du dëgg. Fat fat si bis bi Sa Thiès daa tekki ngembam rek, maanaam ndox mu mu sangoon da ngay gis sabadooram bi sax xam ne woowagul, parce que dafa tekki ngembam rek dem si télé bi ànd ak ay nitam. Ñu ma xam nga ñu waaw ñu def li ci war, xamal leen ne moo daan. Mais bii nii damaa dégg keroog bala plateau ñoom père Bécaye bi. Tey tamit wax naa ko sam père. Ne ko jaar naa fu ne ci yéen ñëpp pour bëgg a woote pour dugg ci émission bi. Kenn nangu ma jël. Après père Mbaye Fall laa fa message, mu ne père Bécaye ji leen ngi bëgg a dugg. Mais père Bécaye du ngaa xam na ne foofu ma ñëwee Siteu laay faral. Débat boobu xëy na bëggu ko. Lan lañ wax noonu ci plateau bi? Ñoom ñëpp dañ ne dañuy xaar ba yoon daf liggéeyam.
Waaw.
Loolu daa mës a am ci làmb. Làmb kañ lañ amee respect, kañ lañ respecté loi noonu?
Mais wax nañ aussi ci règlement.
Déedéet.
Non, mais jili, non, jili.
Bi ci am noonu yëpp. Kon Siteu nañ dindi verdict bi Siteu daanoon Zarko, nañ dindi làmb yi fi jeexe, nañ dindi bi sos di plaqué Boy Niang boobu sax moo raw ca biti la.
Mais est-ce que xam nga ne làmb am na lu mbër bi di def dañ koy disqualifier? Par exemple matt, xam nga Zarko matt na Siteu.
Waaw.
Avant suite bi.
Waaw.
Loolu lu ñu teg bët la.
Matt boobu si làmb ji kenn gisu ko, parce que Siteu moom la doon wax ak Zarko. La matt boobu tey mënoon naa la baaraamu Siteu, loolu sax topp na ko loo xam ne daf na ay weer mënul weer, mais kenn gisu ko moom la. Mais loolu làmb la, bañu mu ko Zarko de, parce que Siteu caacaa la doon daf foofu, parce que moo ngi Zarko ngi si suufam.
Moo ngi jéem a teg ay technique am, mooy téye la foo xamante ne xam nga nit am na loo ngande ngande, am na fu ñu lay téye foo xam ne yaay raw.
Waaw.
Loolu la doon def ba loxoom dugg ci jege gémmiñu Zarko. Zarko dafa pare moom tamit mu yóotu loxo bi.
Waaw.
Léegi loolu bajaluñ ko sax Zarko.
Léegi bu dee matt dañ lay disqualifié, mu ngi mel ni nga mbëkk mbër. Même bu la daanee buñ toppee ci règlement yi.
Léegi Siteu lan la def?
Non, règlement.
Zarko.
Tey da nga wax benn plateau.
Waaw.
Muy plateau L'Oeil du Tigre. Keroog dañ fa révélé benn règlement, mooy lépp ci sa corps. D'ailleurs loolu lañ bind sax ci kii bi. Ci appel bi. Lépp ci corps mbër bi su génnee foofu mënu fa daan. Ñoom tey appel bi ci loolu la ñu àttee.
Waaw.
Loolu lañ fa révélé keroog ci L'Oeil du Tigre bi.
Merci, jërëjëf.
Wala yow loolu daf la déranger woon?
Merci, jërëjëf, dérangé wu ma de. Du loolu de. Affaire daw lañ doon wax.
Ok.
Ay arrêt pas non ciblé wu ma sax kii boobu de, ak lu làmb laa la wax. Dama la tuddal rek, dama la tuddal comme exemple émission boobu. Exemple laa la jox.
Ok.
Ak lu làmb, man damay toog nii, wóor na Yàlla, di seetaan ñoo xam ne instant bi damay ree, ndax ñooñu dootul wax si làmb lu dugg sama nopp mukk. Siteu démb ñëpp a taxaw tey ne dafa yara dëkk. Siteu dafa am loo xam ne dafa yaakaar ne lim am dëgg la, dañ ko war a nangul. Ñëw na, loolu leeragul si boppam, warul du def foofu benn geste boo xam ne day jox boppam defet. Boppam defet mooy di solal kenn couronne wala dara. Su boobaa kon jaratul CNG di àtte, jox na boppam defet. Logique la def. Mais Siteu ak a yéwén. Modou Lo ñaata yoon la ko Siteu jëlal fii par si ay micro, waxuma la sax toog suñ jotaay, mais micro loo xam ne àddunaa koy seetaan di tudd.
C'est vrai, c'est vrai.
Xuloog Modou Lo.
Dëgg la.
Siteu Modou Lo Balla Gaye bu mujj bi, xam nga ñaata supporter ñoo si bàyyi Siteu ndax dam bi mu dam nangoo ànd ak Modou Lo taxaw si kanamam.
Fecc, waaw.
Lamine, man mii bu dama koy wax kër Modou Lo fanaan maam dañ fa dund ay dund yoo xamante ne pas ñu nag Modou Lo, mais ay nitu Modou Lo ñëpp suñuy nit lañ, ñu yàgg a dund lu rafet. Dama koy wax ne ni ma xamee kër gi noonu laa xamee kër Modou Lo. Kon warul ñaaw. Làmb ji paase na. Am na loo xamante ne nii ñi nekk si làmb ñoo gis naa ñu bëri dañoo ñëw defar ko ne làmb nii la. Làmb du ay jàng, du màggal, du gàmm. MMA ay milliards lañ fay fay. Da ngay gis gars yi taxaw si signature ni ñu daggante ay arrêt bañ nañ ko ba bu ñuy taxaw di def seen face à face boobu ay ñu leen gën a ponkal ñu taxaw seen wet. Parce que à tout moment xeex mën na fa am. Affaire góor la quoi, affaire sport la. Siteu ñaata yoon la ñu wax dafa rus Modou Lo? Loolu ni mu méttee ay ñii ne da koo ragal.
Ba ci démb rek ah.
Dafa rus Modou Lo, da koo ragal, dafa rus Modou Lo, da koo ragal. Te moment boobu fii lañ daan toog benn saa nit ñëw ak xolam, waaye gars bërëb bi waxal ak moom nii. Siteu ne leen hé, kii nekkul ay wax laa jëflante ak moom, parce que mbër wax na ko lu ne te bi ngeen duggee si géew bi dafoo ko lool. Kii cër laa ko jox te cër laa koy mës a jox. Mosuma mënuma taxaw démb ne dafa baax, tey ma ne dafa bon. Cër laa koy jox, li ma war ak moom dépassé ni si biir géew bi lay amee. Lamine, kon kooku jox na nit cër ak mbër bu lekkee sa avance nu mu lay eenalee ak lu mu la war a def lépp. Siteu di doxal loolu Modou Lo. Kon bu ñu demee ba tey démb mu demee noonu, dafa am lu ko waral, mooy ñaari ndama fa ne. Siteu dafa jàpp ne moo daan Modou Lo, moom lay jox victoire. Yaa ngi dégg? Kon nañ ko nangul appelam boobu mu def, bu ñu ko ko xeebal. Suñ génnee appel bi nag, liñ ci def nii moom Siteu rek bett ko, ñun ñi tamit amul kum si bett. Ñun xam nañ ne nii lay demee de. Parce que tamit ay couronne roi des arènes ñoom bëgg nañ balaa ñu koo dénk nit kooku nekk koo xam ne ginnaaw gi day yaatu, leneen ak leneen am.
Ah,
mais dama ne la Siteu lu mu def si làmb ji dañ ko war a tagg si ñaari mbir. Mooy lan moo tax ay nitam wàccu ñu jibile ba wàcc ne duñ bërewaat, ndax borom bu ay nitam defoon loolu du bett waa làmb, dañ naan ñii capable nañ lool. Mais xool dañoo toog biñ yëkkatee loxo Modou Lo tamit mënoon nañoo mer ne suñ bëre njëkk a daan, mais ñëpp dañoo ñibbi si jàmm ak salaam. Loolu lan moo tax nit ñi xalaatuñ ko? Xeer yi daan dal si stade boobu, làmb bi bokku te làmb bi li at moo ëpput problème buñ ci def, parce que benn mbër la boo xam ne mënuñ si dara, mu ñëw def exploit bu mag ñu xañ ko ko. Ba pare yëkkati loxo kee. Mu ànd ak ay supporters ñibbi. Siteu loolu dañ ko si waroon décorer, parce que jour boobu làmb mënoon na fa yàqu ndax day ànd ak mbooloo boo xam ne ragaluñ dara. Mais dafa mel ni Yàlla rafetal, ndax loolu si la noonu naroon jaare yàq deram à vie. Mais Yàlla da ko suturaal bis boobu noonu.
Face à face démb da nga am lu la ci métti?
Face à face tuuti rek.
Comme?
Parce que tey su ma sañoon ak lu rafet lu jot a jaar suñu diggante, su ma sañoon ni ñu muñee ba làmb ji jeex noonu la face à face bi di demee, muy Modou Lo que muy Siteu. Mais tey ba tey dama koy nangu parce que làmb la, ay mbër lañ, ay ponkal lañ, seen deret day tàng, surtout luñ jóge wuñ fa ak lu leer, dañ fa jóge ak coow, ñii ne lii la, ñii ne lii la. Kon c'est normal ñoom ñaar buñ tasewaatee il faut mu am werante, parce que xamal tax kii day bëgg a assurer liñ ko jox, kii day bëgg a wane ne man maa moom, mais dañ ma xeex. Loolu il faut mu am werante. Mais ngir Yàlla ñi siy profité nii di faj merak di jéem a dal si te nañ ko bàyyi.
Dafa am ñuy dal ci kawam.
Lamine.
Non, démb nag wax dëgg Yàlla dégguma fa ko dal.
Non, waxuma démb de.
Ah, ok.
Affaire bi du woon tey, nekkul ci démb, ñoo ngi si tey.
Waaw.
Ñaata heure fi dox?
Bari na.
Ñi wax bari na.
Waaw, mais lu nit wax gis nañ ko, mais ñun dañoo mën a encaisser.
Mais ay commentaire tamit, est-ce que war ngeen ci
Non, waxuma commentaire, Lamine. Yow, man fi ma toll ci làmb, Lamine, bul juum. Lamine, booy laa, mais damaa yàgg ci làmb de. Lamine, ñu bëri fii tey ñoo ngi wax ni ñu leen déglu si làmb lañ ma fekk.
C'est vrai.
Si lañ yaroo ñun si làmb.
C'est vrai.
Bu ma demee ba ay commentaire man di ma déranger, waxuma la commentaire te waxu adversaire sax du ma ay ree la may def, parce que sa adversaire bul xaar si moom lenn loo xam ne dafa neex. Kon waxuma la ay commentaire. Gisoo sànq exemple bi ma la jox ne la bi ma demee bi doon dooree ñu ma dégg ñuy wax. Wax nañ fa lu ne Siteu am comme si que tamit am na ñoo xam ne taggee nañ fa lu ne Siteu.
Réagir.
Dama maîtriser ba ñibbi. Kooku ñooñu seen wax dama leen koy nangul ndax waxu mbedd la, faaw commentaire am. Mais ki nekk si télé laa la wax, yor micro di wax, nit ñi di la déglu, te li ngay wax waxoo te Yàlla tax. Siteu démb kaamil la yóbbu fee. Dama bëggoon rek nit jukkuwaat fa te Lamine loolu si xamul.
Ku fay
Xam nga moom sama gain la, maa ko wax nii.
Yaa ko yóbbul kaamil.
Dina seetaan émission bi. Maanaam Siteu mës nga yóbbu kaamil làmb? Mu ne ma waaw. Ma ne ko boobu dëgg nga doon wax nga doon waati. Mu ne ma waaw. Ma ne ko dëgg ngi waat nii. Bañ sax nit ñi di ñu ŋawti ŋawtee moo tax wàcce wu ko foofu.
Yóbbul kaamil.
Mais buñ ne woon indil, ñu bëri dañoo defee ne Siteu daa mbalak noonu rek, dafa nappaate de, ay kaamil laa indaale. Kaamil la indaale, moo ngi foofu tege. Mais comme Sénégal ak ñun xam rek dañoo weex donc da ngay xëy ñu naan la kaamil yi si làmb ji nii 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 nii. Mbëri ñoo ngi def yu bëri yoo xam ne bu ko Siteu defoon du ko jig.
Kon lu tax?
Nangu Ndongo Lo nee na waxu noon yi ak ñi bañ yëpp bu mu la tax a dam quoi, parce que yoon bi dafa bëri xaaxaa.
Mais explication bi Médoune.
Lamine.
Sa waay am na lu mu waxut. Yaa ngi def ay explication, mais am na loo am na loo am na lu nekk ci yow, am na lu nekk ci yow te bëgg ko.
Yoon bi dafa métti de, mais ñun am na Ñii naan ay Ñii ay adversaire yu yaaw jàllañ ay nii du mbër. Siteu di ramper, di ramper, di ramper, di ramper, ndax mës naa ne ko Siteu cëraleel contre Pape Modou Lo, loolu laa ko tëggaloon. Cëraleel.
Waaw.
Siteu booy ma ne ko cëraleel ndax bu lolo mbër su loloo dafay màgg daan cëraleel. Gars yi ne ki cacas ki kees gédd capax ki cacas rake gé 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 capax ki cacas cërale boobu noonu.
Waaw.
Màgg def jar moo ngi nii. Cërale na, cërale na ñi ko war a nax nax comme li ma la wax sànq, dañu màgg si làmb Lamine, te bis yu metti la ñuy bëree. Làmb ñuy bëree yëpp suñuy adversaire boo xoolee ñoo koy tëgg. Ñu ne Papa Sow, Mansour Ba moo ko tëgg, ñu koy nuyu PDG. Lu mu neutre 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 nag Modou Lo la faral. Loolu waaye gàtt dégg-dégg war ko xam. Tey bu sañoon Modou Lo daan comme man bu ma nekkoon promoteur.
Waaw, mais nag moom du ko jaral.
Waaw, loolu laa la wax, dégg nga lu mu Waaw, non, waxuma da ngaa jaral dara.
Du ko jaral yenn yi.
Bëgg laa la wax. Modou lu mu métti métti ak lu mu neutre neutre, Modou Lo lay bëgg mu daan. Parce que tamit c'est la famille, loolu nangu nañ ko. Gis nga Papa Sow mooy lépp jàmbaar, mais gis nga ko dafa wàcc sax fi mu toogoon, daw nekk feneen, nëbbu ko, toog na daan ne man dama sax kii dama dem ba ne Modou Lo moo ngi yàq làmbam affaire yooyu. Kon ñooñu nëbbatuwuñ, làmb yooyu la ñuy bëri. Te ragaluñ làmb yooyu. Ñun làmb yi ñuy bëre, beneen mbër bu ko bëree.
Mais avant ngeen di jël avance bi aussi, xam ngeen làmb yooyu ngeen di bëre.
Kay accepté total. Accepté total. Yàlla na suñu combat Balla Gaye taxaw.
Dinaa ci Dinaa ci ñëw léegi, dinaa ci ñëw.
Aziz Ndiaye tegu ko.
Tegal sa baaram, bul dugg.
Non, da ngay dégg nit ñi naan ay kii moo ko tëgg.
Dinaa ci ñëw. Dama am seen yóbbante, dama am seen yóbbante.
Xam nañ ne dañuy bëre Stade bi da leen di yomb.
Dama am seen yóbbante ci Balla laa jóge, dama am seen yóbbante. Ci Balla laa jóge, ci Balla laa jóge, dama am seen yóbbante. Tegal sa baaram foofu.
Loolu.
Tegal sa baaram foofu. Modou Lo li ko Siteu wax démb ba Modou wax ko yar woo.
Li ko non avant jógewul foofu de. Dañ ne wax ji dafa bëgg am, dafa am fu mu njëkkee. Bëgguma sax tudd turu nit parce que bëgguma tooñ. Mais wax ji dafa am fu mu njëkkee. Kii ku ko conseillé si ay daw, conseillé nga ko ñàkk jom. Wax ji ci loolu la njëkkee. Mais nit ñi nag mooy li ma la wax, comme si ñun la ñuy xool toor, ñun yooyu duñ ko bàyyi xel parce que ñun moom ñun lañ xamee li pimpi naan xalima coow la ñu bindee. Mais non, nit ñi ñoo xool si loolu, si ñun suñu apparence lañ xoolee si loolu, fekk ñun ñoo gën ci àdduna. Ku ñu jege di nga ko xam. Nit gënuñu, wallaahi azim, ba si suñu bër. Xoolal démb bi mu jigee signature ba, li ma doon tëgg fii la jubal si loo xam ne nooree ni Siteu boobu ba léegi dalluwul, ay ngénte lay dem. Te Siteu Lamine tey Siteu rus na nga invité ko sa ngénte wala sa ceet, mu ñëw yam si ndawtal la dam wala nuyu la dam. Moom pour mu kontaan la, moom jàpp ne sax dafa war a dugg si biir géew fecc. Loolu oyofam la. Moo tax bu xewlee day gersu gis ñëpp. Barki démb damay tëgg suñu benn xewu rax usu, Siteu moo ma fa sax jiitu. Balaa maa ñëw Siteu ñëw na fa ba fecc fa dam ñib. Bi may egsi man di ñëw fekkuma ko fa. Démb noonu bi mu jógee signature ba foofu la jubal si Lamine. Pourtant Siteu couronne roi des arènes la doon bëreel, mbër bi ëpp personnalité la doon bëreel muy Modou Lo. Mais moom ci dundam ba léegi moo ngi mel ni ku doon bëree mbapat. Xew yi mu doon dam, ay xaritam di ko xewle, moom pour moom bu damul sax moom Am na non def na lu warul, moo tax day solu fépp lay bëgg a dem. Fépp.
D'accord, mais ba léegi tontu wu ma ci li ma la wax, li mu wax ni Modou Lo, waaw, dama lay kii. Dama lay kii, dama koy rafetal, waaw.
Lendemain combat bi.
Waaw.
Anecdote laa la, dañoo toog fii parce que Siteu sànq loolu laa doon junj sax, mais eggalewu ma bi ma naan la yow xam nga ne ma damaa jege Siteu, maanaam lu mu nar si làmb xam naa ko. Làmb ji Siteu suul tànk la si naroon njaay joxal job ba ku nekk tëdd, mais lendemain combat bi yàlla xam na ne xam na la ma wax, waaye mere naa Max, mais tamit damaa kontaan ndax mënoon naa ne bëreet daan Modou Lo wala Modou Lo daan ma, mais kon am na loo xam ne du feeñ. Mais li ma gën a neex si làmb ji mooy dañoo bëre ba téye ndigg am, maanaam dafa am lu feeñ, mooy dañoo waxoon bu làmb ji yàggee kii la arrangé, arrangé wul kee. Bi làmb ji yàggee après loolu contraire la def. Parce que dañoo bëre ba Modou Lo téye ndiggam. Modou Lo koo xam ne yow kooku nee nañ la moo gën a nekk professionnel si àdduna. 10 minutes la bëre Modou Lo bi ñuy dem ardo wóor na bi ñuy dem kii boog VAR pare woon na nii pour ñu ñëw jox Siteu victoire bi boobu pare na si. Mais champion la boo xam ne du gedd di dem, day xaar li yoon wax, mais boobu pare na si. Li ma lay wax nii nag moom boo ko laajee au fond du cœur lu ma la wax nii la lay wax, pare woon na si. Léegi dama nga seetaan Modou Lo Ama Baldé bi ñu demee VAR, Modou Lo moo ngi jaabante di dóor ay coup.
Ah, boobu yàggul, combat boobu yàggul, bi ñu dem VAR yàggul combat bi Modou Lo Ama
day bi ñu demee VAR gars yi ay seti lañ Taxaw benn place.
def. Dafa yàgg moo tax. Combat bi dafa yàgg, bi ñuy dem VAR yàgg fekk na.
Ba pare Lamine, Modou Lo gis nga maanaam champion am gi mu doon, yàlla da ko defal cër si làmb, parce que làmb ji dafa am action bu fa am loo xam ne am na loo xam ne loolu warul dal Modou, parce que Modou Lo warul bëre mukk si àdduna jug kanamam takku suuf muy moxu suuf, non. Pourtant bi action bi di am wóor na Serigne Touba Mbacke, Modou Lo laaj ko si kaw saako bi, si benn saako la tëdd bopp bi nii, te teewul li mu si tëdd yëpp loxo bi tax, mais loolu lépp da doon maanaam foofu moom bu fa saako boobu tamit mere naa ko trop, bu fa nekkuloon buñ jógee duñ dem sax vaat, parce que loolu kenn ñemewu koo xool di woote waat.
Saako boobu tamit am na ñu ne yéen dimbali na leen de.
Ñun Siteu dafa tooy xëpp, Modou Lo tooy xëpp, xoolal loxo Modou Lo bi mu jógee dafa takk suuf, ba bi ñuy bëriwaat dafa takk suuf. Siteu fi laal si moom suuf dafa takk suuf, yaa ngi dégg, parce que mooy dañoo tooy xepp, ñàkk tooy xepp di rayante foofu, ku fa laal suuf, fu laal suuf bu jógee doo ne fii laal na suuf, da nga koy xamal sa bopp nii. Modou Lo si saako la tëdd, teewul loxo bi takk na, mais Siteu bu mu jógee la yow Lamine sa akolaay taalaay xëy na làmb xaju sax, mais ndax bopp Siteu laal na suuf wala laal suuf, dafa takk wala takkul, bi mu jógee takk na dara wala takkul dara.
Am na ñu ni saako bi moo leen dimbali.
Non, saako boobu am na ñu dimbale te teewul li war a laal laal na, mais Siteu mooy laalul eggul. Modou Lo li mu def Boy Niang bi mu téye Siteu nii mel ni lu ko beneen bi tamit Lamine dama la wax, ñu bëri dañoo defee ne Siteu téye Modou Lo, non, mooy bi ko Siteu téewee ngembuli si ginnaaw dèjà foofu ay xar jëppeen la ñuy wax ak yooyu, ñi nga xam ne bëgguñ Siteu naan cuune la xar jëpp, non. Parce que bu fekkoon ngembuli nekk na fi mu ko téewee muy ci ginnaaw fa la wow ba léegi nga ne waa, mais da ko xëcc ngembuli di ko wuy si di ko wuy si di ko wuy si ba fii, boo xoolee loxo Siteu dem na ba ne nii, kon foofu mënatoo faa def action ndax ngembuli day yolom, te loolu li may wax ne ay fee la, ñëpp gis nañ ko. Beneen bi mooy loxo Siteu bi téye, da ngay gis ne Siteu téye Modou Lo nii, mais boobu Modou Lo dafa jël lapataake Siteu bi dugal ci baaraam bu mag bi. Léegi nag baaraam boobu la Siteu booleel téye ko, téye boobu rek bu yàggoon moom baaraamam amaana mën na si sax damm, parce que ni mu ko téye baaxul, te moom jàpp na fi muy jàpp. Ba bi ñuy def action yi boo xoolee moom la Siteu bàyyi naan ni di wane ne dafa téye sama loxo, parce que boobu Siteu mënul benn action ndax Modou Lo si lapataake bi la téye. Mais nit ñi lan moo tax xalaatuñ ne foofu Modou Lo waroon na bàyyi def fooram mooy dóor ay uppercut, mais moom moo téye Siteu. Ñu bëri nag lii lañ gis, da nga naan ki def lii moo téye, mais boobu fekk na sa waay ne nii boole koog loolu téye ko. Léegi nag Siteu loolu la booleeg nii téye ko.
Ok.
Modou Lo jël ko weñ ko genre manuel yóbbaale ko, Siteu bàyyi yaramam foofu. Siteu bu dëgërlu woon sax day daanu, mais nu mu wàññee poids am ak nu mu bàyyee yaramam ànd ak loolu wéy ñëw na rëpp su ko oomam. Looloo tax pied gauche bi takku, oomu gauche bi takku suuf, ndax moom la njëkk a supp ak loxo bi, ñaar yi la njëkk a teg ak bi mu téye Modou Lo muy trois appuis, beneen bi moo ngi fee tegee. Lu leer laa lay wax nii. Léegi nag Modou Lo bëri kan la, da ko doon sëñëxal nag dal si kawam, comme bi mu kiiwee Boy Niang ba dugal ko nu mu naawee si kawam noonu, loolu la ko Modou Lo doon def. Looloo tax xëcc bi ko xëcc bi ko Siteu xëcc Modou Lo gën a oyof.
Ok.
Parce que dafa tombanteeg boobu Modou Lo di ko Sëñëxal tombanteeg tamit Siteu moom it di teg nii di changer ay pieds pour am équilibre.
Di ñëw.
Looloo tax nga naan action bi si biti, mais action bi lépp ci biir la xewe. Te léegi li ëpp kooru Siteu sax newul si biti. Lamine, dañu teg ñaari saako, dafa am premier saako am deuxième saako. Pour lamb règlement bi leer, ndax man bu may seetaan football ñun ke règlement football créé wuñ ko Sénégal de, mais bu coup franc amee àdduna bi yëppay xam ne coup franc am na. Bu penalty amee ñëppay xam ne penalty am na. Bu hors-jeu amee ñëpp a koy xam. Entraîneur yi ñuy fay ay milliards buñ classé wul lu baax, benn nit buy toog si mbedd bi fii moo lay toog wax la ne lim classé baaxul. Lii la waroon teg, wax la lu kenn dul dindi.
Ñun ñu dem ba maîtriser sport jàmbur boo xam ne moomu ñu ko noonu, suñu sport national amul.
Dañ ko war a maîtriser.
Laay tax amul ku la mën a taxaw ne la lii mooy règlement bi. Dëgg, règlement bi mooy règlement arrangé nit rek. Lobby bi nekk si làmb, bu dara xewee loolu arrangé leen, ñu daw génne règlement. Bu leen arrangé wul, ñu teggi ko. Looloo fi am. Mais ay loo xam ne ci première saako bi la jeexee, xam nga nan lañ ko war a def pour mu leer? Première saako la ak deuxième, lu mënti xew ak fu ngeen action bi mu jógee si biteeg mu jógee ci biir ak lépp ci am, bu ngeen daanoo si diggante ñaari saako yi jël la. Mais bu génnee deuxième saako bi, boo ko yenoon ba ci kaw dóor ko foofu du jël. Soo ko defee noonu day leer.
Ok.
Mais xoolal chaque jour lu ñuy expliquer, lobby bi ñooy xool li leen arrangé rek ñu koy expliquer. Yeah.
Balla Gaye. Ndax da ngeen dugg ci moom?
Lamine, ñun bi ñuy jël Modou Lo, bi ñuy jël Modou Lo.
Waaw.
Balla Gaye la ñu njëkk a wax ba mu taxaw, ba mu war a taxaw. Li tax taxawul si desul si Balla Gaye de, si ñun la des. Ñun ñoo waxaale laaj loo xam ne ñoom jàpp nañ ne loolu amaana mënuñ ñu koo fay wala jotagul nii. Fekk boobu tamit xëy na ñoo ngi xoolaale Tapha Tine, xam nga moom daa baax, ñoo ngi xoolaale Tapha Tine parce que ñun tamit am na loo xam ne dañ koy bañ ci làmb de.
Comme lan?
Dañuy làmb jamono ji.
Comme lan?
Dañoo vigilant, dañoo xam làmb, dañoo nax si làmb bañ màgg beleende toog nii di wax ak yow miin bis.
Ah, min mën ngeen a miin bés ba gën ko miin Balla Gaye, le lion de Guédiawaye.
Non, waxuma Balla Gaye ba léegi de.
Man maa ngi ci Balla.
Balla Gaye kay miin bis si moom la dëppee. Man Siteu laa lay wax. Da nga ne ndax ñeme ngeen a jël Balla Gaye, man la Balla Gaye bi ñuy dem di jëli Modou Lo, avance am lañ bàyyi. Maanaam combat bi toog na 2 semaines yoo xam ne si ñun la war a taxawee. Te Lamine, ñun bi ñuy bëreeg Modou Lo rek, bu ñu neexoon avance day nekk suñu poos. Est-ce que dégg nga ma? Bi ñuy bëreeg Modou Lo, suñu neexoon avance suñu poos lay ne.
Jili, Balla yomb la jëflanteel de.
Déedéet, parce que champion la.
Day dóore sax léegi.
Yàgg naa dóore de.
Léegi
Balla Gaye yàgg naa dóore. Kooku moom maam làmb bàyyiwu si dara, lépp la matal, macha Allah. Mais Lamine, moytul ma, moytul ma kuy doo ko monter de. Xam nga nit dina yàgg ci dara. Gis nga président, xam nga kañ lay neex? Jour bi nga jëlee réew mi. Foofu doo xalaatagum liggéey bi la war, day neex. Ndeysaan, sama ñaari jàmbaar yi rek laa gis ñu dem ba jël réew te mosuñoo doon ministre, mosuñoo doon sax maire bu fort. Ñu dem jël réew, feete wuñ, defuñ dara, laaxatu. Bi ñuy jotee liggéey la leen nit ñi gis. Mais fii ku fi mës a jël réew, nga jaar si ministre, jaar si lu ne sax yëpp, nga jaar si ndooma tànk bi nga doonee président, ay tëggkat taxaw nañ sa kër nga fecc, gis nañ sa poche jour woo ba mu des jàmbaar yi. Ñoom rek ko feccul. Waaw, dafa am loo xam ne bu ko nit di doog a am day rëy ci moom. Lu bees neex ba mu des bàmmeel, li ma la bëgg a wax.
Balla yomb la jëf.
Ñooñu dañoo yàgg ci fi ñu nekk.
Non, waxuma.
Balla Gaye bis bu mag ak roi des arènes ak bëreeg roi wala bëreeg bis bu mag beesatul si moom.
Nee na bëri xam-xam a koy def de.
Ñun dañ koo am ba doyal, moo tax ñu téye Modou Lo, xam ni ñu war a xeexee ak moom, xam ni ñu ko war a def ba dominer ko.
Te it ma nee na ma Balla nee na ma.
Xam-xam bi Siteu def, yéen a ko waxul rek. Lamine nag yow.
Balla nee na ma Max Mbargane xam na ma.
Wax na dëgg ndax Balla Gaye.
Daan naa booyam yëpp.
Ay xale lañ mais
Nee na ma daan na toj na fi nag.
Lamsaar fii nii nii.
Mbapatu Max. Mbapatu Max toj na ko.
Nit ku baax la Balla Gaye, barki Serigne Touba.
Ba man làmb laa la wax nga wax ay baax bi mu toll nii.
Nit gënu ko.
Balla moom jarul baab.
Nit gënu ko.
Balla moom am na ñoo xam ne du ko nangu.
baax la te Champion la Balla Gaye. Bu ma ko defee li ma ko war a def, billaay du xaar arbitre, incha Allah. Parce que xam naa ko bu baax. Baye Fall la quoi. Moom bu ma ko jàppee moom ba def ko li ma ko war a def, wóor na Yàlla mooy yëkkati loxo Siteu ndax xam naa ko bu baax. Day dem waaw, moom Baye Fall la daal.
Nee na làmb du gàllaaj de. Entraînement.
Déedéet, ak a wér. Xam nga kañ nga xam ne làmb du gàllaaj? Keroog ñoom Siteu foofu du gàllaaj feeñu fa de. Li fa feeñ mooy endurance ak liggéey, parce que làmb du ma ne du gàllaaj sax, da ciy mottali. Mais Lamine, man Siteu 100 millions yi ñu koy fay ak yooyu, Siteu daf maa gën a bi mu duggee ci làmb ba léegi maa ngi mu may àndi. Lan moo tax fayuñu ma ko? Te ma xam fi ñuy ngemboo, xam lépp, xam li ñuy ni mbër di ngemboo, xam ni mbër di demee ci làmb, xam lépp laa xam. Man daanaka dugg ci géew di léewtoo rek moo ma manqué, mais làmb xam naa lépp. Mais mënumaa doon mbër. Lan moo tax fayuñu ma? Tëggkat laa mën a doon. Nu ma toll nii, ku dàqat ngemb na ñëw ngemb ma. Yow mënuma laa daan tamit. Ah, mais tamit waaw, làmbu làmbu kàttan la ak doole pare. Te foofu la làmbu delluwaat ni nag mbër mu si amul condition bàyyil, ndax làmbu instant bi amateur yi dootuñ jënd ay bee ten taw ak yooyu, affaire yi di jeex si ay prix dip dang non non.
Mais Balla Balla mu dem INSEP ñëw def fa 3 mois, est-ce que Siteu mën na ko maîtriser ci biir géew?
dañuy cons.
Te arbitre sifflé, foo taxaw mu fekk la fa, du la xaar.
Wàllu entraînement.
Waaw.
Balla Gaye ak Modou Lo, kañ lañ kan lañ ci aussi jiiñ na moo ko dàq? Li may wax nii nag, loolu mën nga ma tontu quoi.
Non, man kay du ma tontu ay question.
Ah, doo tontu ay question, di laaj question.
Waaw, man kay laaj rek laa mën, waaw.
Médoune.
Laajal.
Modou Lo. Modou Lo, Modou Lo.
Laajal.
Kan lañ koy nawloon teel ci wàllu entraînement ci làmb?
Waaw, nee nañ de ah.
Ah lan?
Daa coffre de, dégg naa.
Balla, Modou Lo la ñu wax moo dàq entraînement ci àdduna, moom laa yóbbu nii ba mu téye ndigg li nii.
Non, mais Balla Xam nga Balla contre Tapha Tine, gars yi nee nañ dafa ñëw à 80 wala 85 %.
Yaa oustaz. Ba pare daf exploit.
Mu def exploit.
Dugg ci stade bi sax, ñëpp a ne woon Balla.
Waaw, mais Balla, gars yi nee nañ Balla mu nekk 100 %, góor a góor moo man li Siteu di wax.
Léegi nag Lamine, gis nga, xam ngeen góor bu demee ba am fu muy toll, 100 % daa am fu mu yem. Àdduna da ngay judd nekk 1 %, di dem 2 %, 3 %, 4 % ba egg 100 %.
La wàcc nga def.
Boo eggee 100 % nag, li lay dese sa àdduna da ngay wàccaat 90 %, 16 %, foo ngay jëmaat. Xoolal li ma la wax, da ngay judd nekk xale di jug di dox di daanu, mais boo guddee fan rek si dox di daanu boobu ngay mujjaat. Mooy màgget ngay dooni.
Siteu ak Balla ko man.
Waaye làmb ji nii Siteu si mën foofu ki fi mën laa jàpp.
Non Balla, Siteu ak Balla Gaye ku man Djily Seck?
Siteu ak Balla Gaye, du ma la wax kii yow mën, xamal tax man moom li may xam xam naa ko te noonu laay demee. Ndagam li àdduna bi wax si suñu làmb ji passé moo ma saful, may dem gëm ne maa mën, damay duma, damay daan.
Waaw.
Saaxantuma ak bii. Balla Gaye instant bi du ma taxaw ne la Siteu ko mën, ndax bu ma la waxee loolu maa ngi wax ndax góor balaa nga ko yab da nga koy
Ah mais non, da nga ni Modou Lo, yow Modou Lo da nga yàgg wax yéen a ko man. Non, avant ngeen di bëri sax da nga Mais da nga lool yéen a man loolu say wax lool.
Man damaa waxoon moo ko mën.
Bañ naa ko ba bu may jël
Waxee sax. Mi waawoon fuuf.
Waaw.
Ay waxu Siteu la, man bu ma taxee ne Ndax xam nga tax dugguma si géew bi, ki nga xam ne moo xam li nekk si biir géew bi moo ne maa ko mën fuuf.
Mais da nga koo dëggal. Ñemewoo Balla.
Dama kaa ragal.
Non, ñemewoo Ñemewoo
Balla Gaye ku ko ñeme. Moom rek laa ragal sama àdduna. Omar Sakho.
Ñemewoo leen Balla.
Mais dama ne la bu ñu bëree ba pare nit ñi dinañ xam ku mën kay jaru ko. Xam nga ku mën kan moo ko war a fi ne nii? Promoteur bi. Waaw, Aziz Ndiaye.
Waaw.
Suñu grand boobu may nuyu may
Baye Ndiaye le 20 juillet.
May nuyu, non pas Baye Ndiaye, Aziz baal ma ne su ma nee Aziz rek nee naa Baye.
Le 20 juillet le combat bi.
Waaw, léegi ban combat moog Siteu?
Waaw.
Si saison bi.
Waaw.
Gars du ngeen may Balla Gaye mu entraîné tuuti.
Dans Dans 7 mois, dans 7 mois.
day jéem principe loolu du
Baax na de, fii ak juillet.
Waaw. Mën nañ ko sax gën a xëccaat kon mu mat ay 5 mois. Wala ñoom dañoo bëgg sa waay gën a pare. Waaw, loolu dañ ko non ñoom Aziz Ndiaye du ngaaga.
Non, ñoom kay na événement lañ bëgg rek. Ñoom kay
Non, événement lañ bëgg nag, moom laa lay wax nii, loolu day loolooy événement nag, mooy may Balla Gaye mu entraîné ba dee dem INSEP si dafa 4 mois mën a ñëwaat fi yéeg si diini pour mën a am lu mu jàkkaarloo ak Siteu.
Jàkk Balla Gaye moom bu ngeen di jàkkaar moom génnee ci sax ay Aziz ak yooyu noonu. Balla Balla moom mën na tudd Balla mën na tudd, mën na tabaski.
Non, waxewuma foofu de. Maanaam jàpp làmb ji laa la wax. Da ko fay jëfee nii moom Modou Lo yam ñoom lépp lu ñu wax si làmb ñoo ko fi def. Mais Siteu laa la wax Lamine, si kàttanu Yàlla am na loo xam ne sax bëgguma ko di teel a wax, mais li des si làmb nii Lamine, li des si làmb ñii dem ñii may gis nii duñ daan Siteu si kàttanu Yàlla. Te kum si jàpp ba bàyyi la, billaay walaay, parce que tey da ngay gis am na loo xam ne am na tey am na nit koo xamante ne yow da nga ko naw, am na alal wala dara, bu soloon tey ay dàll yu jar 7500, boo xoolee dàll yi doo gis 7500, nga naan kii dàllu 100 000 la sol. Waaw, parce que.
Xam naa fi ngay waxee.
Waaw, jërëjëf, baal ma yem foofu kon ba Siteu fekk leen ci làmb. Li des ci làmb nii Lamine.
Balla fi des.
Kuñ ci jàpp des na ak ñeneen ak ñeneen.
Tapha Tine.
Parce que dañoo jàpp ne Siteu. Boo gisee xoolal Lamine. Lamine xamoo boo Non, Eumeu Sène suñu grand la.
Eumeu Sène wuyul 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 Médoune.
Ah ok.
Tey rek man ak jabaram xujja ñoo nekkoon may jaale waale su ma raq xalifa.
Ah, da ngeen war a bëre nag.
Di ko wax suñu papa ji, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di wax joyeux anniversaire Kader, suñu mag borom parcelle.
Bokk saal dong ngeen
Tey la anniversaire am, ñoo ngi koy bëggee.
Ma ne da ngeen war a bëre ak Eumeu Sène.
Waaw.
Da ngeen war a bëre ak Ama. Da ngeen war a bëre ak Boy Niang.
Ñi war a bëreel ñoo Ñëpp.
Boy Niang ngi fi. Boy Niang, Tapha Tine, Balla Gaye 2, Ama Baldé, Sa Thiès revanche.
Waaw, léegi nag yow pourquoi yow?
Gris Bordeaux, Zarko.
Man sax Lamine, man da nga may laaj ci li xew. Man Lamine, làmb Siteu nag ni nga may gisee nii bu taxawee maa ngi man day.
Non, yaay Siteu, Siteu yow.
yëgu Ma si du ma si yëg dara. Man kenn du wax ak man ci làmb, kenn waxaalewut ak man, duñ ne ma ndax mu taxaw. Waaw, man daal nday mbeli gi moom sama xarit bi moom xam naa ne ci àdduna lépp lu muy dugg moom jour bi làmb ji taxee moom Modou Lo moo ngi États-Unis, appel vocal la ma woo WhatsApp ne ma dugalal gaa yëpp, ma dugal ñëpp, ma dugal darkindaa yëpp. Appel bi mujj gi duñ xam sax lu ñuy wax, ku si nekk mu ne la lan laay def làmb ji, loo bëgg ma bëree ko. Jour boobu la làmb ji taxaw. Waaw, maanaam moom réeróowut ak ñun si dara, mais man làmb Siteu doxuma ko, defuma ko dara, kon du ma lim adversaire yi. Mais ku pare pour ñëw moom xamal ne jamono ji di nga làmb ba daw si kàttanu Yàlla. Gisoo suñu grand bi Modou jam ak ngembu de ngembu na ma daw.
Daa ngeen mu combat bi.
Combat bi bu baax a baax a baax.
Ah waaw.
Siteu Lamine mën nga ko jël nii rek gis ko nii si ay ndawaayam ak gis nga Siteu nii bu la rombaatoon fii léegi da nga naan nekkul moo doon bëreeg Modou Lo.
Tolaat na nu mu toloon nii. Boo ko gisee noonu da nga koy xeeb, mais jamono ji Siteu bi ngay jël ak bii ñëw nii la def, ça n'a rien à voir, bokkul.
Kontaan nañ ci yow.
Yàlla na sa jàmm yàgg, Lamine.
Jaajëf.
Bëgg naa di bëggee nag àdduna ñëpp, di wax ne ñi jàppoon si làmb ji ñëpp kontaan naa si ñoom. Su ma limee damay juum, waaw, parce que nag ku ne xam ne ni émission bi dafa xaw a gudd, mais képp koo xam ne jàppoon nga si, muy sa doole, muy sa ñaan, muy sa lépp, maa ngi lay kontaanee, di la bëggee. Di wax ne El Hadj Couture nag sama téer moom du ma ko fàtte.
Ana El Hadj?
El Hadj Medoune suñu waa ji, kooku du ma ko fàtte mukk. Wóor na Serigne Saliou, waaju baax koo xam ne, waaw Lamine, kooku billaay, non, di nga ko ñam. Xam nga nag Medoune, man ñawal ma moo gën a yomb ñawal la ma, damaa neex a solal. 2 mètres 50 rek ma rafet, xam nga.
Baye Balla.
Noonu daal.
Baye Balla de ñam na ko moom.
Ñoo waaw, non, Baye Balla moom it tamit dafa neex a ñawal.
Lam safu ko ma ci ko xam.
Rek sama taay la rek, xam nga.
Ña ko ñam nañ ko nettali.
Waaw, ku baax El Hadj Medoune nee na moo ngi lay xaar Lamine noonu solo leen lu garaaw te moom dama ko wóolu quoi. Beneen bi di bëggee Baye Karim jaaxal, xam nga suñu grand di nit ku baax ak kii nii Baye Karim borom accessoire yu baax yi sa Sandaga jaaxal kooku noonu dara jaaxal.
Ak Lay Pata, Lay Pata.
Lay Pata borom fora suñu grand.
Boo xamee Lay Pata.
Wallaay wallaay, ak a baax, ay millions la def si làmb ji ak suñu grand papa Sina tamit borom fora bëgg Siteu trop, moom moo yor Siteu.
Autorité ndax jàppoon nañ ci bés bi, autorité yi?
Waaw, laaj nga ma nag ak kan?
Maxa, Maxa.
Non, Maxa Ndoy. Kooku ça fait l'occasion sax Medoune yaa ngi may fàttali waale. Dañu am nag événement boo xam ne événement bu mag a mag a mag a mag la, loo xam ne mën nañ ne lu toll noonu mosul tege jàmm gan. Incha Allahu rabbi, parce que bëgg nañ artistes yëpp ñëw si.
Loolu la.
Waykat yeeg ñëpp ñu mësul dugg jàmm gën ak ñëpp bëgg nañ ñu ñëw. Mooy suñu mbër dafa def exploit bu mag. Def loo xam ne wax fa dëgg yàlla ñun toogoon nañ fu ne werante fa, te bu suñu yaram tàngee dañuy waat, dañuy jël suñuy, xam nga, waaw dañuy dëggal suñu bopp si kiñ gëm. Mais wallaay fépp fuñ taxawoon wax rusuñu faa jaaraat suba sigil nañu. Kon ñun suñu la des dañ koy sargal.
Kañ?
Kañ la?
Incha Allahu rabbi. Non, loolu ñu ngi siy waxtaan li nga tudd Maxa, parce que barki démb rek Maxa ñoo ngi siy wax ay une heure de temps noonu si téléphone. Xam nga moom suñu marketing moom dasee bokk. Maxa moom moom Siteu démb la.
Maxa.
Di nuyu waale ko si mel ni Boss Baara.
Fekk naa ko ci open press.
Waaw, Boss Baara suñu xarit borom dàll yu rafet yi moom it. Mais Diamond Choose.
Diamond Choose kenn du moom.
Lamb ji Lim si joxe si ay dàll ëpp na ay millions.
Xalil. Daal yu mel nii la andi woon làmb ji.
Lamine sax mën a daal, xam nga daal yi.
Man ak madame yëpp Man ak madame yëpp daal yu mel nii lañ solo.
ay dàllu 20 000. Gis nga man aw ma madame nag garaawul.
Ah, da ngay war a wut madame.
Yaa ngi dégg.
Mais autorité yi laa wax.
Autorité yi jàpp non, Lamine du ma la nëbb. Tey du ma ne kenn jàpp ci parce que Siteu amul ay autorité, ay xarit la am. Am na ay gaynam, mais Lamine.
Njàmm kër kuy Nee na jàmm.
Lamine is xam ne ah.
Kuy maire bi?
Kuy
Père Moussa Fall moo nekkoon suñu patron ñun ñëpp, moo nekkoon patron Siteu. Man sama mag Pape kookoo ko jàngal liggéey moom Baye Cheikh ndam si yàlla si. Père Moussa Fall moo nekk maire bi, mais Père Moussa Fall xam nga rek.
Jàpp ci.
Non, pas jàpp si sax, kooku li mu jàpp suñu àdduna moo ëpp ki def si yow métier, def si yow personnalité. Loolu ëpp xaalis foofu. Mais xëy na est-ce que budget bi bëri na?
Matale na ko, waaw.
Waaw, xam nga, mais moom yéeneem rek romb na lool. Mais Siteu am na ay xaritam nag yoo xam ne ay gaynam lañ, ñoo xam ne mën nañ lu ne xaritam te yàlla tax. Lambu ji bul xam ñaata personne ñoo jógee États-Unis ñëw si. Ak ay xaritam yoo xam ne ay professionnel lañ, et ku si mel ni ay suñu grand Paco Boy, xam nga, ak Babacar Xuma.
Babacar Xuma.
Ak gars yi jóge woon États-Unis ñëpp, ñoom Madior Ali suma xarit, xam nga, mais Madior laa koy jox rek mu séddaleel ma ko ñëpp ak waa Gambie ñoo si jàpp. Mais Lamine, isa xam ne lamb ji comme mbapat si Siteu.
Mbapat Siteu.
Maanaam xaalis laa lay wax, xaalis. Wàllu xaalis. Lamb ji Siteu da koo lambe ak ngor. Wax naa ko sama benn interview, du ma ko nëbb. Dañu toog bi open press bi amee ba si ginnaaw suba si, ñu am lu ñu war a régler, ma ñëw di ko encaisser, parce que man yàlla xam na ne am naa si moom xolu yërmaande boo xam ne du ma ko sax bëgg a laaj, ndax xam naa lu nekk si loosam te amul beneen leneen lu koy génneel. Siteu làmb la am, mais ginnaaw Siteu gis nga nu mu toll, mu am dëkk fii, am dëkk janwaar, famille topp si ginnaawam, sa ay xarit ñëw ba pare moom mu am xol. Bu fekkoon tey dafa siis wala dara sax du metti, mais dafa am xol boo xam ne dafa yaatu, bëgg a dimbale ñëpp, kon day metti si moom. Ma encaissé ko, mu génne wéefam am lu si nekk, ma xool bi li may wax ni qualifié ngi toog, ma xool wéef yi, mais man dama sax jaaxle ak kii làmba fi mu toll nii. Mu ne ma mbay, ma ne ko waaw, mu ne ma lii moo fi nekk, gis nga bu ñu duggoon Dakar nii ay millions la ñuy am, mais ne ma non non, nañ toog fii làmb daan Modou Lo moo dàq loolu. Bi ma waxee loolu soxlaatuma dara, damaa gën a toog, parce que ñun xam nañ ne bu yoree milliard daf ñu koy jox. Mais man chaque jour Lamine damay jàpp ne Siteu yorul, parce que amul moment booy dox te du am ku koy seet koo xam ne soxla la. Mooy li ma la fi ñu dëkkee la. Nekkul nit ñi Lamine, Siteu war na Serigne Touba, xam nga tax ma gën ko jàpp, dañu toog am benn maire bu fi mës a ñëw indi fi benn ordonnance.
30 000 la woon xaw ma bëriwul. Siteu yor la sa 35 000 xaw ma, yëkkati 30 000 yi jox ko maire bi. Maire bi di ko ñaanal foofu, di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal. Boobu si kaw nii pareegul. Maire bi di ko ñaanal, di ko ñaanal foofu, ñaanal ko ñaani garaaw. Maire bi dam. Siteu ne ma: "Jili, isa xam nga benn affaire?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Man bu ma nit su ma defalalee nit teraanga mu may ñaanal, damay rus." Ndax man moment boobu kooku bu xamoon ne maa ko gën a kontaan du ma ñaanal. Ne ma instant damay kontaan. Ma ne ko: "Lu lay kontaan loo?" Wax bi garaaw si man, ndax man si damaa gën a nekk olof fuuf, gën ko dégg wax. Mais li mu wax noonu garaaw si man, parce que fii ku la defal lu baax sax yëkkati ay mbagam defe ne moo la gën. Siteu ne ma maanaam kii li mu war a am tey, soxlaam bi alaa kulli aalin day faju tey. Te Yàlla mi dogal day faju tey, bëri na ñu ngi ko mën a booleel ñu faj ba faj leneen, mais Yàlla moomu jagleel ma ko ba mu ñëw fii mu ma koy wax far ma yor li mu wax. Ne ma su ma ko defee, ne ma bu mu maanaam bu ko nit waxee tara soxla nii, bu ko defee ba pare moom day kontaan, day santaat Yàlla, ndax day xam ne gënul kii. Yàlla mënoon na ko teg place kii moom muy dem di laaj. Mais comme position la ko Yàlla teg, joxe position joxe, kon sant la.
Jaajëf.
Waaw, kon nga war a xam ne kooku beneen xeetu nit la.
Jaajëf.
Yàlla na ko, Yàlla na jàmmam yàgg. Li mu daf nii jig ñu ñun ay këyit nii. Non, suñu gomee lañ yor ñun, am nañ lu gën a wóor loolu mooy gis. Te Yàlla gis nañ, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jaajëf.
Li ñuy wax ni nag ku si gis leneen, non, ñoo ngi lay jégalu. Ci làmb lañ ne, buñ ma laajoon léegi nii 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 si màggal wala ci gàmm, ma wooyu oustaz, parce que mënu ma see wax, xaw ma ci dara, mais ci làmb lañ ñu laaj, te làmb affaire góor la.
Jaajëf.
Saa boo ci waxee dëgg rek, wax ji dina am ñu mu neex, mais dina am ñu mu gaañ. Mais ñi mu gaañ ñoo ngi leen di jégalu. Ñun bu ñu waxee rek si taa xewle.
Jaajëf.
Na jaamu yàlla.